Lamine, ñu ngi
Ñu lay fay, Ouzin.
Tey ñu fekkante fii si programme Ndeye Saly Dieng wi sa jigéen, ban gis-gis nga am ci bésu tey bi?
Waaw, gis-gis bu am solo rek, ndax soxna Salimata Dieng bi ma déggee mu def discours, da ngay xam ne kii jàmbaar la, ndax koo xamante si nii da ngaa nekkoon fenn chargé de mission, nga wax dëgg ñu dàq la. Biñ la dàqee ngay xool yow ban tranché ngay jër pour mën a liggéey. Loolu borom jom moo koy def. Te bari na ay nit yoo xam ne bu fekkoon dañ leen a dàq dañuy nekk ci leneen. Te ñu mel ne Salimata Dieng yombul ci askan wi daal vraiment, parce que man miinu ma ko bu baax. Biñ koy dàq sax man maa ngi ci kaso bi, bi ma génnee laay koy doog a miin. Après bi ma déggee mu wax ne fii la jaar vraiment ak li nga xamante si ni jël na ko, surtout ci wàllum solidarité, surtout ci wàllum daara yi. Te ku xam ne ku ñu xam ñun xam ne nitu daara lañ. Kon buñ gisee koo xamante si nii dafa ñëw pour di dimbali daara yi, ñun loolu dañ ciy sant daal. Ak jataay bi ñi fi daje ñëpp vraiment ñun mbégte rek lañ fi gis daal.
Duñ la teelu yàgg, mais du ñàkk yaa ngi gis sànq coalition Diomaye président doon def benn ndaje, waaye nag gaaral yi xaw na fa bëri trop, ba ci docteur Abdourahmane Diouf nee na benn gardien rek moo fi am, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Noo dégg kàddu?
Waaw, xam nga dafa am ñoo xamante ne ni ay jeeg lañ. Abdourahmane Diouf daa bokk ci jeeg ji. Waaw, ay jeeg lañ, dafa bokk ci jeeg ji daal. Te man Yàlla dogal na man ndaje moom seetaanuma ko parce que amuluma fayda, parce que jàpp naa ne amul njariñ. Te président Ousmane Sonko daf ñoo dénk ne maanaam nañuy dox ci lu am njariñ te loolu amul njariñ, nanu xool lu am njariñ te loolu amul njariñ, parce que waxuñu fa dara. Daje nañ fa ba jóge fa, man gisuma ku ma fa nettali à part 93, dégguma fa beneen wax. 93 daal dégg naa jóg na fa, mais dégguma fa leneen loo xam ne nit wax na ko fa loo xam ne mën naa jariñ kenn, dara génn fa. Kooku nag nga may tuddal nag bu ma ko tuddal, parce que nekkul nit koo xam ne ku am dignité la. Ku am dignité du fekk nit koo xamante si nii moo defal lépp nit ki. 93 ji danaa ci wax. Du fekk nit koo xamante si nii dafay ànd ak nit defal ko lépp, ngay dox ci seen diggante di jaxase. Man ba ma ko déggee muy jaxase moom Abdourahmane Diouf, man ci laa paree ci moom. Fekk man ba ma paree ci moom yàgg na, parce que musuma gëm Abdourahmane Diouf, parce que li ma gëm du nit ku baax, du nit ku ñu war a àndal, du nit ku war a nekk ci gouvernement, parce que kuy jaxasey nit waroo nekk foofu noonu. Kuy jaxasey nit waroo nekk foofu. Moo tax seen ndaje ma xoola amul xorom, kenn seetaanu ko. Man photoy Sonko képp laa doon gis, di ko cliquer di gis, gisuma leneen lu dul Sonko. Sonko seul, Sonko kese, Sonko 2029. Ci kàttanu Yàlla fii Sonko moo fiy nekk 2029 président. Am na ñoo xam ne ñoo bëggoon ñu joxoñaat leen, joxoñ benn yoon lañ koy defee. Buñ la joxee ñu xam ne da ngay diit diital, dañ la fay romb. Te waa ji dañ ko wan ginnaaw quoi, war nañ ko ginnaaw.
Mais Diomaye neen du mës a wor coalition Diomaye, même ñiy jàpp ni sax di bëgg a falsifier histoire naan coalition Diomaye ñi ñoo ko créé nangam nangam, Pastef amul woon récépissé yëpp.
Loolu lépp nag Ousseyn yaa ngi may tooñ, parce que yaa ma koy nettali, bëgguma nga ma koy nettali. Dee ma wax Sonko. Sonko mi ngi ci tool yi, gisoo photoy Sonko yi, mi ngi ci tool yi di bay.
Dugal naa ko.
Loolu nga ñu war a wax. Waaw, bul ma wax wax na léegi, wax na lee, dégluwuma loolu Ousseyn, bul ma ko waxati. Bu ma xamoon ne lii nga may wax boo ma dékkee micro bi du ma ñëw. Wax ma leneen, wax ma Sonko ci tool yi, wax ma Sonko ci tool yi, bul ma laaj ay ndaje.
Sonko ci tool.
Bul ma nettali la fa xew, xaw ma ko, lijjantiwuma ko, parce que ña fa dajoon ay primé lañ, ay primé, ay màggati 93 ak yu kenn xamut, yooyu baaxul. Man bul ma waxi 93 man.
Gis nañ tey Sonko ci tool yi.
Waxi 93.
Gis nañ Sonko tey ci
Non, man sama yoon ci 93 man.
Man 93 laa judd.
Man daal maa ngi ak sama dat, téye sama dat man, te du ma wax sama dat ci kaw. Waaw, sama dat moom dama koy denc. Waaw, fii ku ne am nga dat.
Ko gone yi xamee ñu waye di lool.
Gis nga Ousmane Sonko également mu def benn publication page
Voilà, dee ma laaj ci kooku. Voilà, dee ma
D'ailleurs sax ñun sàng ñu ngi koy publier ñun jàllale. Waaw, noo gisee doxantu boobu mu doon def?
Voilà, dee ma laaj ci kooku mu dem ci tool yi, ne nit ñi nan dellu ci tool yi. Lii la woote, lii mooy développement, mooy woote am mbay. Souveraineté mënoo koo woote nekk ci gouvernement bi ba pare bëgg a woote ay ndaje politique. Politique bi nee na nañ ko teg nee dimanche bu jot ñu daje suñu biir xool naka la ñuy dundale parti bi, waaye bu liggéey jotee ñu dem defi ko. Te loolu la ñu bëgg a def yëmbal nii ànd ak DC Waly Diouf. Jërëjëf Ousseyn, jërëjëf.
Ci kanam incha Allah ñu daje fa. Voilà, ñu continuer un peu li nga xamante ni moom mooy quelques réactions yi. Donc voilà, maa ngi gis léegi-léegi ki nga xamante ni mooy Salof, mais Mara kaay ma jël quelques secondes rek ñu daaneel ñëw nii baax na. Voilà, mais Mara noo sant Mara ba téye si mbuus bi nii ah. Voilà, ñu alors Mara borom drapeau bi, Mara tey nan nga gisee ndaje bi?
Waaw, ndaje mi alhamdulilah, ndaje bi ndaje Talaatay Ndeer la.
Ok, non, ndaje bi ndaje Talaatay Ndeer la. Mu nekk ndaje bu am solo boo xamante ni tey yaakaar naa ne jigéen ñi ñoo am taxawaay boobu, ñoo am taxawaay boobu, ñoo am yitte boobu, ba tax na ki nga xamante ni moom mooy Salimata Dieng, nekkoon ki nga xamante ni tey dafa nekkoon présidence, Yàlla dogal si dogalam yi, ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom mu taxaw wax ay kaddu dëggam. Bassirou Diomaye Diakhar Faye jële ko foofu nga xamante ni tey moom moo nekk fi nga xamante ni tey moom moo nekk palais de la République. Kon jàpp naa ne tey bu demee ba taxawal lu mel nii, askanu patriote yi, Sénégal yi yëpp war nañoo mën a bàyyi seen yitte, jël seen temps, ñëw taxawu ko, gunge ko pour Sénégal nekk Sénégal gu ñoŋ, nekk Sénégal gu jëm si kanam. Surtout li nga xamante ni tey si la wax, mu nekk lu am solo, mu nekk wàllu civisme. Wàllu civisme dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Sénégalais yi dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Tey buñ xamee importance du civisme, xam njariñ bi, jàpp nañ ne tey sunu réew dina soppeeku, sunu réew dina sensé, te du doonul loo xamante ne dinañ si toog di si xaar kenn. Kon dañuy wax ne jàmbaar, heure ndogu nag jot na. Xam naa ne dinañ ndogu ji, waaye comme ni ma koy waxee rek, dañuy wax ne Sénégalais yëpp dañu pare pour président Ousmane Sonko am ndam si lii nga xamante ni tey si la nekk. Saa Wolof, Saa Wolof, dafa mel daa ngi ndogu de. Kaay, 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 jël fii kaddu gi. Yaa ngi dégg? Kon li nga xamante ni tey moom moo nekk Sénégal, président Ousmane Sonko am taxawaay boo xamante ni daf ko am ba tax ndaw ñi jël seen temps, jël seen yitte, ànd ak moom, na xam ne moom la ñu àndal. Gisuñu kenn, ñun xamuñu politique, gëmuñu politique, mosuñoo politique, xamuñ ko woon. Tey Ousmane Sonko moo ñu convaincre ba mu jaral ñu tey ji ñuy jël suñu temps di ànd ak moom guddi ak bëccëg, te duñ mas a dellu ginnaaw, duñ mas a xadde. Nañ xam ne Sonko rek la ñuy topp, muy guddi muy bëccëg. Sonko lañ gëm, Sonko lañ wóolu, Sonko lañ ànd ak, àndunoo kenn ku dul Ousmane Sonko. Yàlla ñu ko Yàlla sàmmal. Président Ousmane Sonko, li ngay séentu, xamal ne ñun ñoo ngi sa ginnaaw, ñu ngi sa kanam, te drapeau national bi dinañ la ko yëkkatil ba àdduna bi yëpp xam ko. Dinañ ko yëkkati ba ndaw ñi xam ko, dinañ ko yëkkati ba ñëpp xam ne am na taxawaay boo xamante ni am nga ko si li nga xamante ni moom mooy drapeau national. Di leen jaajëfal bu baax a baax yéen internet yi, di kontaan ñëpp, di leen jaafal, di wax ne Sénégal ndam. Xanaa nga jox benn tali bi. Waaw, ay ci ay ci.
Kontaan nañ.
Waaw, mais Waaw, non, yëfi Njaayeen nga doon def.
Yëfu Njaayeen laa doon def.
Di la jaajëfal bu baax a baax, di wax ne kontaan nañ. Xëy na man damaa mën a wut a wax rek, damay jéngu rek, mais ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ok, merci.
Voilà, merci beaucoup. En attendant ñu jox leen rendez-vous, fii nga xamante ni moom mooy ci kanam léegi foofu ca Yëmbal, Farba mbedd mu mag. Waly Diouf Bodiang moom moo fay def benn ndogu, mais également dafay waxtaan. Saa Wolof bu dee aussi xaj na si ñu jël ko quelques minutes balaa ñuy tëj. Donc moom aussi Saa Wolof, xam moom nan la sant. En tout cas man moom yëfu Njaayeen laa doon jéem a defi. Alors Saa Wolof aussi, sa appréciation d'abord ci café gi. Yëfu amul suukar, sa jot ma cay def suukar. Sa gis-gis rapidement balaa ñuy laal li dem, ndax dañu war a dem Yëmbal ci programme Waly Diouf Bodiang bi si ndog bi foofu aussi. Sa gis-gis d'abord ci événement wu tey.
Mais macha Allah, xam nga Salimata Dieng, keroog dama ne ko sama am tanoorub goñ. Xam nga dañ naan rey tubaab yomb na, waaye fekk njaal maa jafe. Maamam tanoorub goñ moo reyab tubaab ba noppi xaar fa njaal ma. Mooy sël ku ko def, moom la ñuy wax tanoorub goñ, mooy sël teeñ bu santut Fall ci Bawal. Moom laa koy tooñe keroog, mu ne moom moo tax sama dëgër bopp gi ci moom laa ko jëlee. Ma ne ko looloo am, sa maam dong moo reyab tubaab ba pare toog xaar njaal ma. Muy jigéen joo xam ne ju jàmbaare. Bis bi mu tànn nag muy le 7 mars.